Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, yéen nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne de télévision bi di Rafah TV, am nañ mbégte jàkkaarloo waat ak yéen di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag sunu teewaay fii ngir ñëw teew li nga xamante ne moo di ziar bi bu mag bi nga xamante ne Hizbut Tarqiyyah ñu ngi koy amal. Bi yoon nekk ñaareel bi yoon, di fàttali ne bi mooy ñaareelu yoon ñuy ziar xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir. Ren nag 2021 muy ñaareel bi yoon ñu koy amal ziar bi fi nga xamante ne moo di kër Serigne Touba bi jàkkaarloo ak jumaa ji. Kon bu ko defee dinañ ànd ak yéen toppale li nga xamante ne moo di xew-xew bi, incha Allahu taala. Bu ko defee dañu mën a dugg ci biir jëlalee li nga xamante ne moo xew ci ziar bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Dama ne bu may raam dem sax, Sëñ Touba jaral na ma ko. Jàkkaarloo Sëñ Muntaxa ak Sëñ Yuusu daf may fàttali Atoumane Diagne. Kon nag damaa jaayante ba yegsi, te jaayante googu ma jaayante Sëñ Touba moo ma ko jaral, te xam naa ne dinaa ci gis lu kawe sama njort. May ñaan nag sama mbokki jigéen ñi ak mbokki taalibe ñu gën a góorgóorlu, gën a takkaat seen laxasaay, gën a takkaat seen ndigg, te bëgg Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba, te xam ne moo fi nekk tey ak ëllëg. Lu waay jàpp lu ne te liggéeyaloo Serigne Touba, boo liggéey da nga koy rëcc. Yal nañu Yàlla doole xiir ci Serigne Touba, saxal ñu ci taalibe ak njub ci barke.
Serigne Atou buntu la rek. Xam nga mbirum Serigne Touba faaw mu am ku jiitu ubbi buntu bi. Serigne Atou Diagne ak dëddoom dëddu na waaye dëdduwul, ndax li ko waroon lépp def na ko. Waaye fee mu nekk ne Serigne Atou ngi ci feet gu neex a neex, mi ngi ci mbégte mu yaatu, mi ngi ci ngëneel yu yaatu, te Serigne Touba nga ko fay gërëm. Li ma bëgg ñu xam ko mooy Serigne Youssou mi lu Serigne Atou yëkkati woon rek dana ko matal, te dana ci def lu kawe njort, te dana ànd ak daayira Hizbut Tarqiyyah yëpp laqaat ak ñoom ngërëmal Serigne Touba. Barke Serigne Saliou, barke laa ilaha illallah, barke Seexul Xaddim. Te maa ngi ñaan ci barke Seexul Xaddim ku teew ci bis bi yàlla na doon ak njéggal ci yow.
Amiin.
Maa ngi ñaan ci barke Seexul Xaddim ku teew ci bis bi yàlla na doon ay ngëneel ak i tawfiix ak i maqaja ak i darajaat. Yàlla nañu Serigne Touba jàppal boppam, yàlla nañu Serigne Touba jàppal boppam, yàlla nañu Serigne Touba jàppal boppam, yàlla nañu Serigne Touba sàmmal boppam. Barke Seexul Xaddim.
Kontaan lool, xam ne sëñ Bamba jar na ko, ndax sëñ Bamba jaral nañu ko. Naaj wi bu doon lakk sax sëñ Bamba jaral nañu ko, waaye sëñ Moustapha bu yegsee bu doon lakk sax lépp sedd na, ndax jàkkaarloog moom dong yëg-yëg bi ngay am ci sa xol sëñ Bamba rek a ko xam, ndax liggéeyal sëñ Bamba moom ci ngay amee ndam, ndax maam Seera Faal li mu rawee nit ñi te kenn dootu ko dab, di ñuqi ak a ñaq ak liggéeyal sëñ Bamba rek. Te nun noo ngi ci waar woowu te bëgguñu koo teggi mukk ba nuy dem bàqee rek, dañuy xandaalu ci liggéey boobu rek, sax ci rek, di ñaan yéen ñii di suñuy doom ngeen sax ci rek.
Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér lool. Suñu teewaay fii nag mooy teew ci siyaar bi rek. Di sant bu baax, di bëgg lool, di kontaan lool ci waa Hizbut Tarqiyyah. Di ñaan Yàlla mu nangu seenub liggéey ca dugal ñu ci biir. Mbégte moom foo ko takk paase na ko. Bég nañ, suñu xol tooy na, ndax lii dafa nekk lu rëy ci yoonu murit, ci yoonu murit, waaye boo mën a sax ci yoonu diine rek, l'islam bi yëpp, umma l'islam bi yëpp sag la. Macha Allah daal, tubaarkàlla.
Waaw, sama teewaay de xanaa yaakaar naa li ñu fi indi yëpp mooy ziar Hizbut Tarqiyyah, ndax ziar bi dañ ni Hizbut Tarqiyyah ñoo ko organisé, waaye nag du Hizbut Tarqiyyah, murit yëpp la, ndax ziar bi ñu ko def ci yaakaari Jaañ muy sëñ Muntaxa, te sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba. Kon nag du ziar bi ziar Hizbut Tarqiyyah rek, waaye fépp fu murit nekk rek jàppal ne ziar bi ziar la. Bala maa egg la nag ñuy ñaanal sëñ Atou Diagne Yàlla yokk leeram te jéggal ko te wan la ko sëñ Touba mi doon liggéeyal, waaw.
Ndax mën nga xam ban yëg-yëg nga am ginnaaw dëddug sëriñ Ato Diagne bi yoon mu wuute ko sëriñ Youssou teewe ko di tamit di doxal liggéey bi ni mu waree, nga xam ne mën nañ ne yoonu sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ban yëg-yëg nga am première fois sëriñ Ato Diagne ginnaaw bu mu dëddoo ak léegi?
Waaw, xam naa fa mu nekk moom ku ko yeewaatoon moom xam naa ni fa mu tëdd moom xam naa ni mu ngi ko yëg moom, ndax koo xam ne nii dundam gépp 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 sëñ Touba la ko jox.
Tey sëñ Tuubaa it teyam ju ne day gàcceel démbam, ndax Atou Diagne fi mu ne nii da membre Hizbut Tarqiyyah, membre boo ci jël rek mën naa jiite Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom dañoo nasu di dem ci di doxe ci ndigal. Te li sëñ Atou bàyyi woon mën naa ne 100 Atou ñu ngi fi, benn membre Hizbut boo gis mën naa jiite mbooloo mi, ndax mbooloo mi benn objectif la ñoom mooy Xidmatul Xadim, liggéey sëñ Tuubaa. Liggéey boobu ci lañ nekk. Sëñ Yuusu bi fi nekk nag dafa yàgg liggéey moom it, ndax ndi sëñ Muntaxa li mu wax nee na sëñ Yuusu ak sëñ Atou foo leen fekk ñooy ànd. Kon nag pas-pas benn la, maanaam jëmm jee dem rek, waaye daanaka mi ngi ci biir mboolem booy seet. Waaw, mi ngi ci mboolem.
La googu nga wax sax mel na ne ci lañ la fekk yow mi yaa ngi yor sa poolu mbalit di ñu gis la ngay for li nga xam ne moo di yenn tax-tax yi. Lan moo waral loolu?
Waaw, man nag moom daa mel lii moom daa mel ni moom daal xam naa daal sant sëñ Tuubaa rek, ndax lii moom yaakaar naa du ma ndamu, du ma kañu, waaye lii daal jàpp naa ni lu sëñ Tuubaa bëgg la, ndax liggéey bi bu dul fépp sëñ Tuubaa am ndaje sëñ Tuubaa rek, man su ma demee li may gën a xool mooy lu fa tax ma setal ko. Waaw, ndax jumaa ji bis bu nekk xam naa juru may présenté sama bopp sax, ndax yaakaar naa moom ndax sëñ Tuubaa lu ko waay defalit taxul nga fay ko, ndax sëñ Tuubaa moo tax ñu dal ko tey. Te it mbooloo fu ñu dajeet foog ñuy naan di sànni foog ñu yor foog nag léegi nag ñii dañuy féete fii, ndax sëñ Tuubaa dafa yaatu daal. Sëñ Tuubaa liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa dafa yaatu, ñii dañuy jàpp côté bi, ñi jàpp côté bi. Man nag sëñ Tuubaa xëy na damaa boole ci ñi wàllu waa setal gi, moo tax fu ma gis ndajeem sëñ Tuubaa rek maanaam féet li ma di setal rek maanaam du ma am lu ma gënal daal, du ma am lu ma gënal waaw.
Ñu ngi fas yéene ànd ak Hizbut Tarqiyyah si njiitul Serigne Youssou ci liggéey bu tedd bu rëy bi nga xamante ni nii at mu jot ñu koy jébal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te ñu yàgg ko ànd ak ñoom saa su nekk. Ren jii nag ñu koy jébal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, te daaw ndeysaan ñu ànd ko Serigne Atou Diagne. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay yërmandem. Tey Serigne Youssou ànd ak mbooloo mi fas yéene jébal liggéey boobu Serigne Touba. Ñu dégg ni mu ko waxee, mu doon liggéey bu rëy boo xamante ni bu kawe njortu la wax dëgg Yàlla ci doomu aadama yëpp. Liggéey bi it passé wul li nga xamante ni moom la Serigne Touba bëggoon ci ñun, wax ne képp koo xamante ni dafa sax di ko liggéeyal Yàlla na nga faj, na nga sax di faj ay aajoom. Muy wax di waaye jël si ne daamoo fii xidmatin wa habloo maaroom waxaa ne kullu man xadama ni aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Moo tax képp koo xamante ni da ngaa sukk jébalu doo sonn ci liggéeyal Serigne Touba, te loo ko andil tey da nga koy xeeb bool koog say jooy, ndax ku dégg ni Serigne Youssou waxee, kenn ku nekk xam na ne liggéey bi maanaam liñ ci am dëgg, liñ ci am satisfaction dëgg dëgg teewut wax dëgg Yàlla bëggoon nañ lu ko gën a ëpp.
Ak ça jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, mel na ne am ngeen satisfaction 100%. Wante comme ni nga ko waxee rek, xidma gi tamit dépendre na ba ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew. Naaj bi tàng na lool, waaye nit ñi bàyyi seen ité yëpp jógee ko gox yi sori ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir ñëw teewe li nga xam ne moo di ziar bi. Bëri yëg-yëg nga am ginnaaw dëddug Serigne Atou ci ziar bi nga xamante ne mu wute na ko tey jii?
Waaw, yëg-yëg bu rëy, ndax yëg-yëg bi ma ci am mooy Serigne Touba li muy wax saa su nekk ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Bépp jëwriñ bu mu samp ba nga xamante ni liggéeyal nga Serigne Touba liggéey boo xamante ni day yaakaar ne kenn mënu koo weesu, boo dëddoo rek moom la Serigne Touba di gën a wane boppam, xam ne liggéey bu ko foo ko mën naa amaat. Te kenn ku nekk xam na ne ñi fi teewaloon Serigne Touba ci xalifaam yëpp, kenn ku nekk liggéey bi nga liggéey Serigne Touba seede la ci loolu. Waaye it liggéey Hizbut Tarqiyyah kenn ku nekk xam na ne bi Serigne Atou jógee yàggul, waaye dafa yokk, kenn ku nekk xam na loolu. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di leen ñaanal yéen itam saa borom gën leen a kàttanal ba li ngeen yéene liggéey Serigne Touba ngeen am si lu kaw njort, ndax li rafet na trop.
Xanaa kontaan ndax daal Hizbut yi moom nit mënu leen a fay. Li ñuy liggéey daal mu commencé ci sëñ Atou Diagne, ñu leen di ñaanal rek sëñ Touba mi am fay Yàlla leen fay. Waaw, ñëpp a kontaan, xol yëpp a sedd wax dëgg Yàlla. Sëñ Touba moom lépp lu ko waay defal dina la ko fay moom. Sëñ Atou nag ñu koy ñaanal moom it comme tëdd Yàlla na sedd, Yàlla na ko sedd rek barke sëñ Touba ñëpp sama xol sedd.
Bis bi tey nag man daal di ñëwoon tey ci siyaaru Hizbut yi bi nga xam ne sunuy mbokki taalibe lañu, ñuy liggéeyal Serigne Touba liggéey bu wér a wér a wér. Di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké sunu sang ba mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Ak bépp taalibe ak bépp jullit. Di ñaanal sëñ Yuusu mi nga xamante ni moo jiite Hizbut Tarqiyyah, sunu borom gën ko fee bàyyi te wéral ko ci darajey Serigne Touba. Noonu laa koy ñaanale képp koo xam ne sëtu Serigne Touba nga te nekk ci kaw suuf. Yal na leen Yàlla dolli ngërëm, yal na leen Yàlla dolli xiiwal, yal na nañ fi yàgg lool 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 te ànd ak wér te am ngërëmal sëriñ bi. Bisimilah.
Jërëjëf. Ban yëg-yëg nga am tey ginnaaw ziar bi nga xam ne moo am ginnaaw sa dëddug Serigne Atou Diagne?
Waaw, am na nag ndeysaan moom sëñ Atou maa ngi koy ñaanal moom it Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko Jox ci yoolub siyaar bii nga xam ne moom moo ko fi tàmbali woon ba mu mel nii tey nii mu mel. Kon sunu borom yàlla na ko dolli ay leer, yàlla na ko Serigne Touba gatandu te ànd ak moom barke Serigne Saliou Mbacké. Waaw, waaye da nga ne léegi li nga yëg ci bis bi, damaa yëg dugg koo xam ne nii bi may dugg si Serigne Touba rek laa ci yëg ci siyaarub Serigne Touba bi. Te maa ngi lay xamal ne la ni nga xamante ni mooy siyaarub Sarsara ba day, noo ngi ñaan Serigne Touba yàlla nañ ko defal ci bisu tayam ji, di bis bi nga xamante ni noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér. Mbàkke yaram rafet nañu njort ci moom lool, nan ànd ak moom rek, ndax ne bu mu laal suuf rek, kon suñ dara wërta laal te suuf. Ñun daal lu nu am rek nañ ko andil sëriñ bi, di ko siyaare, bëgg sëriñ bi, nekk ci sëriñ bi, ànd ak sëñ bi ba faaw rek. Loolu rek la ñuy defee ànd ak.
Jërëjëf, mu mel ne loolu feeñ na tey li sëñ bi di faral di wax rek, sëñ Mouhamadou Mountakha bu mu laal suuf, te tey ji wane na ko, ndax nit ñi bàyyi ko nañ fu ne ci réew mi ak ci bitim réew ngir teewee li nga xam ne moo di ziar bi. Boo xoolee biir gi fees na, biti gi naaj bi tàng na lool.
Waaw.
Waaye lépp rek ngir am ngërëm rek ak it ngir sàkku ngërëm.
Waaw.
Kon yan kàddu ngay mën a tëjee ak li nga xam
Waaw, xanaa gën a santaat di ñaan Seex sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, te xam naa ne moom képp koo xamante nii wéye nga ndigalal sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi ci li mu nekke, wallahi asim dina neex ci yow lool. Nun nag ñun taalibe yi ñu doolee to ko ne fas yéene yaru di ab yar boo xamante ni jéemu maa jox kenn ndigal de, jéemu maa jox kenn ndigal, ndax ab donga man daali donga yi rek laa, du ma dara. Waaye nanu dolli suñu pësteef ci yar, nanu dolli suñu pësteef ci teggin, nanu dolli suñu pësteef ci warmaalante ak bëggante. Loolu rek la sëñ bi bëgg, te yàlla nan ko yàlla defal ak sëriñ Touba mi nu yaakaar. Yàlla na def xolub bëggante ci ñun ba nga xamante ni ku gis sa morom day mel ni sa bopp nga gis. Jërëjëf borom Touba.
Kon yaa ngi jógee fi nga xam ne moo di Darou Marnane, ñëw tey fii ci jumaay Touba ji. Lan moo waral sa teewaay tey?
Waaw, ndeysaan, li waral teewaay bi mooy dañoo bokk ci daara ji, daara Hizbut Tarqiyyah. Waaw, di ànd ci liggéey bi, bokk kook jëwriñ yi, di ñaanal nag sëñ Aatu bu baax a baax a baax, suñ borom yokk ay leeram te way fa suuf ci kawam. Ndeysaan, mu ñuy tette tette bu am solo, ñu ànd ak moom ay ziar ba tey yàlla dogal ziar bi tey ñu koy def ginnaawam. Gaa ni ko ci fàttaliku bu baax a baax, waaye liggéey bi mu ñu tegal ngir ñu ciy liggéey daal, yoon woowa ba léegi daal moo waral tey bu ñu saa yu daara ji wootee rek ñu teew ànd ko suñ jëwriñ ju baax ji, sëñ Yuusu.
Waaw, duma la ne la ban yëg-yëg nga am, waaye dinaa ne la ginnaaw dëddu sëriñ Ato Diagne, di ko ñaanal yàlla na ko suñu borom teerdu tax aljana firdaws yi gën a kawe. Ginnaaw woote tey bi nga xamante ne teewewu ko tey, ban yëg-yëg nga ci am ci absence am?
Waaw, ndeysaan, comme li ci murit yi liggéey Sëñ Tuubaa yëpp yëg rek laa ci yëg, ndax it wéet nañ ci xol nag. Waaw, ndax ku jàmbaar ju mel ni Sëñ Aatu ak sóobu gi ci moom, maanaam ku gestu gisoo ko rek am lu mu manqué ci yow. Waaye nag sant na Sëñ Tuubaa baax a baax a baax ba mu yaree ñi mu àndalan ci ak dal ak mu murite, xam ni yoon wi liggéey rek la ak sóobu. Ku demit sa morom ka fi nekk day mel ni matal na sëkk. Moo tax ñun ñëpp rek, comme ni nga ko ñaanale rek, ñu koy ñaanal suñ borom yokk ay leeram, defal ko tawfeex bu baax a baax. Waaye nag loo xam ni liggéey moom, maanaam fi ñu ko fekk dañuy sofu rek, saa yu ne rek day gën a jëm ca kanam, ndax Sëñ Tuubaa mbiram mooy def loo xamante ne si tey ju ne day gàccaal démbam. Waaw, moo tax boo gisee taxawaay bi murid yi ak takku gi ñu takku, day mel ni boo dee xool day mel ni Sëñ Aatu seen biir. Moo tax maanaam daal daw na yaram nag, waaye dañ ci sant Sëñ Tuubaa rek, nga xam ni maanaam tawfeex yàlla ak ni mu ñu yaree woon ba léegi daara ji mi ngi doxee noonu.
Macha Allah.
Day yëf Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.